Dama kaa woo ñuy waxtaan ba caag, mu ne ma 5 tonnes, xaar bu ma jullee timis ba pare woo la.
Moom presse.
Moom presse te booy boo xam amagul 16 ans, nga xam ne ku fonkoon waxtu julli la, loolu mun naa ko seedal. Te xam nga ku dee boo ko seet da nga ko seedal loo gëm. Comprendre nga? Mais nag xam nga li problème booy yu bari, man nag xamu ko fu may mujjee, mais ñu bari dañuy wut bayre, wut bayre te duñu wut moslaay, loolu baaxul. Xam nga.
Bii ban la, bayre la wala muslaay?
Pour seen làmmiñ ak cat yeeg làmmiñ ak.
Mais bu nga yegee décès bi, comment nan naka la?
Non, dama am déception. Yow soo seetloo jour boobu, booy loolu 1 million lay jar, bu ko dindi bàyyi la ngeen am fa. Ah, ñoom ñuy def interview ngay jël bant. Waaw, man dañ ma soxore kay. Oui, maa ngi def interview di wax dama si ngeen xëcc bant bi, bàyyi la ngeen def waay, booy bu ngeen def waay nag yéen nag. Ah non, bàyyi leen ni ngeen def waay. Kii yow bañ na kii ma ko jox guddi la ko indi. Yaa ngi dégg? Bañ na ko ba jour bi ma yëgee desem, yaakaar naa yow laa insisté di la woo pour man sax xam nga dëkk fi mu toll. Bi ma waxee après ma dugg ci réseau gis dama am lu ma metti, ndax dañoo seqoon ay relation yu bien, ay relation yu modeste. Mu nekkoon booy bu jullite, booy bu am diine, booy bu am lislaam. Te doomu aadama bu dee loo ko seedal di nga ko ko seedalaat. Man maa koy woo, li ma wax maajoor moo ñu seedee, mooy ménagère Xaadim temps. Ñuy wax mu ne ma 5 tonnes, xaaral su ma jullee timis ba pare woo la. Mu julli ba pare ñu déggantewaat, mu ne ma dama doon julli. Kon xam nga kon kooku fonk na waxtu julli. Te man mi mu doon waxal boobu mamaa yo julliwu ma. Comprendre nga? Yàlla na àggale ak ndawam àjjana. Comprendre nga? Waaye nag mbokk ay mbokkam nañ ko ñaanal, xam ne ñàkkuñu Yàlla suñu borom lu mu def si àdduna moo gën. Mu tey mu mënoon a xëy rey bàyyi, rey yaay, rey doom, reyandoo ñëpp, waa kër ga ñëpp dee, kenn mu yem fa. Ndax man maa ngi di ba fi bëri sama combat jàll ba mu daal dama Yàlla sa map ñu nekk ñëpp dee, kenn bañ am loolu. Comprendre àdduna moo toll foofu doon. Mais daal booy bu juddite la, booy boo xamante ni wax dëgg Yàlla man jooy naa ko jooy xol quoi. Maa ngi koy ñaanal di wax sama moroomu jeunes yi nañ bàyyi di wut bayre te duñu am muslaay, loolu baaxul. Maa ngi koy ñaanal ñëpp di wax nag Yàlla ma Yàlla musal ci làmmiñ ak cet ak ndok-ndok ak saytaane ak yaakaar ju tas. Baaw jo tamit Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla guddal fanam. Chauffeur bi tamit ku jàmbaare la, wax dëgg Yàlla ñëw na yeema ci nelaw.
Ah, kii yow la.
Waaw, xam naa suba dinañ ko TikTok Waaw.
mbër mu sol, waaw. Kii kan la? Yow la, kii yow la.
Non, kii étudiant la.
Ah, étudiant benn.
Non.
Waaw, xam nga yaa ngi dégg, xam naa sax suba sax.
Ah, dëkk ba lay bëree étudiant.
Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw, ma lay bëri.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Sa rakk la.
Non.
Yaa ngi dégg Elmo. Mais daal kontaan naa bu baax a baax daal, maa ngi leen di sant di leen wax yéen tamit yéen ñu def déplacement ñëw fii nii pour couvrir affaire bi, ndax su leen neexoon tamit mun na ki xam nga guddi na, ndax lii teraanga àdduna la, guddi la ko sa waay indi. Kontaan naa bu baax a baax daal di wax c'est très content. Kon suba conférence de presse incha Allah.
5 tonnes, ah, suba.
Waaw, yow loo xam ci Baba Diaw ba la ah.
Ah, Baba Diaw.
Waaw, Baba.
Nit ku baax la, ndax yow ku la defar rek daa mel ni journaliste yëpp nga ko defar. Ñun yéene nañ la ko, man makan yéene naa la ko, Elmo tamit.
Non, yéene ma ko moo tax nga jógee fële ànd ak sa jabar ñëw. Sa jabar dafa xawoon a tawat.
Waaw, sama jabar Mais teraanga àdduna bët 5, Yàlla na ko Yàlla fay ndax
bu la neexoon doo ko def. xamal tax lii ñuy def dama si kontaan pour sénégalais xam ne Baba Diaw li mu waxoon da koo def. Moom bëggu si lii, mais loolu laa si jublu pour ñuy diggee te duñ ko def. Man ñaata nit dama dig te duñ ko def. Ahmed Aïdara yi dañ ko war a jëlee Géejawaay. Baba Diaw bu ko neexee mu ñëw jël mairie Géejawaay. Barke alxuraanu karim, Baba Diaw ñëwal nga jël mairie Géejawaay. Ahmed Aïdara du tus, defaruñu dara, musuma lekk dërëmam te mu ñu ne mooy mairie Géejawaay. Apart lu mu ñu apporté?
Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara lu mu ñu apporté? Waaw, nee na mooy mairie Géejawaay.
Wuyul auto police baa yi Auto police baa yi
Waxuñu, nee na mooy mairie Géejawaay. Waxuñu waaye waxal ak man waaye nga auto police man mooy maire Géejawaay la ñu wax, mooy maire.
Cinq dama yeggal cet dal la nag.
Te nga bàyyi ma.
Bu sëñ nii.
Man Géejawaay dama ko maîtriser.
Police ay Elmo police.
Man Elmo, man Géejawaay dama ko maîtriser.
Waaw.
Dama xam
Mais cinq la moo tax yéen à chaque fois ngeen di kaas Ahmed Aïdara? Keroog tam buuse loolu la wax.
Non, dañoo
Da ngaa wax mu dëggal la, mu dëggal loolu.
Dëggal ko. Xam nga problème, gisuñu suñu bopp si moom. Ñetti jabar la yor, kenn ku ne am na fi kër. Ki njëkk a yor mairie Géejawaay genn kër la fi amoon, mooy Ibrahima Boye.
Daa luye woon Mouhamed Aïdara, daa luye woon moo ko Ousa Mbër.
Waaw.
Ak Nabou yaa daan ñoo bokkoon benn kër appartement.
Ki njëkk a yor mairie Géejawaay, ki njëkk a yor mairie Géejawaay moo daggal Serigne Moustapha Bassirou fii mu dëkk tey.
Daa luye woon.
Moom la njëkk a suul at mairie Bakhiya. Kooku musu fee am genn kër la fi amoon.
Mouhamed Aïdara daa luye. Daa luye woon Géejawaay.
Yaa ngi dégg.
Ahmed Aïdara.
Waaw.
Baba Diaw daal maa ngi lay wax bu fuy ma waa Médina bu ñu fa nekkee xamuñ yow ban valeur nga ama yow. Barke Mouhamadou Rasulullah, ñëwal fii ma ngemb la nga jël mairie Géejawaay. Ahmed Aïdara ñu dem ba mairie ba lu xorti ko yóbbu ko géeju Mali bu foofa ko gën a jege, ñu tëmbal ko fa moom ñetti jabar. Baba ñëw, c'est celui-là. Kontaan.
Jërëjëf.
Waaw, sant sama yaay bu baax di ko sant daal.
Ah.
Mu woo ma téléphone.
Elmo ko may 3000 mu mottali. Ja barke Sëñ Tuubaa grand li àdduna bépp ak lay seetaan nag, dama lay wax dema bis boo bañee àdduna bépp ak lay seetaan.
Damay bañ nit ñi gis cet baaxul. Taxawal di si
Grand dimbali ko, àdduna bépp ak lay seetaan yow.
Wuy barke Serigne Touba naa dox trop wala asi barke Alxuraan.
Chambre à coucher lañ ko may, amul lu mu fayee taxi.
Internet non, bul wax loolu, non, xoolal xam na la demee.
7000 la yor ci poosam lépp ndeke.
Yaa ngi dégg, xam na la demee.
Waaw.
Waaw, dama na dem.
Waaw, non, loolu du problème. Xam nga Baba li mu def ni dafa rëy.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Dama tëdd doon nelaw, mu woo ma téléphone, mu ne ma 5 tonnes foo nekk. Xam nga tey man dagg naa tey rek, man ak yow def nañ interview xaw ma.
Interview, waaw.
Ma dagg ko envoyé ko, mu ne ma 5 tonnes, non man bul def yi quoi, man danaa la may chambre à coucher. Bul def yooyu.
Sutura.
Si sutura.
Comprendre nga?
Waaw.
Après man maa ngi doon xalaat ay xam nga tey maa la koy wax rek ba
Wax nga ma koy ma baaba ne wala koor.
Waaw.
Mooy la gëm bu la ko waxee dina ko def. Après émission bi dugg ci kanam.
Tey ma toog Ma tëdd nelaw, mu woo ma téléphone. Xoolal barke Mouhamadou Rasulullah, moo tax wërsëg, moo tax niñ naan wërsëg téléphone nekk téléphone te man bu mu daa tëdd sama téléphone n'est pas dérange ma kan ma xam ne damaa dem ba ko def n'est pas dérange rek, mu woo ma téléphone.
Oh.
Fekk ci toilette bi laa doon dem, mu ne ma 5 tonnes foo nekk? Ma ne ko maa ngi Géejawaay. Mu ne ma affaire bi mu ngi noonu di ñëw. Comprendre nga? Mais Baba Diaw li mu def nii dafa nekk leçon morale pour ñi nga xam ne dañuy dig nit ñi te duñ leen jox.
Waaw.
Comprendre nga? Xam nga teraanga àdduna bët. Tey su ko neexoon lii mun na ma ko bañ a defal. Yaa ngi dégg? Ndax Baba Diaw jiwu ma ko. Lu tax Baba Diaw musu tëgg sama làmbu. Baba Diaw musuma ko demal xew, musuma ko demal fenn. Amul lenn lu ma ko apporter. Comprendre nga?
Chambre à coucher bu jar 1 million mu may la.
Wallahi hasim.
Ndeke yow mi gars yi def ci yow moom ah.
Xam nga.
Sëg mën a bëre de.
Yaa ngi dégg? Di wax daal maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed. Dama koy ñaanal, comprendre nga? Li mu def nii Yàlla moo tax mu def ko. Xamal tax guddi, xam nga mu indi ko guddi gi te ñëwut. Xam nga tey bu doon yeneen nga bu gaa sene ngi ni këram la ma woo. Dafa mën vidéo tas ko fot fa te joxuma dërëm, naan ma maa ngi lay woo di ma kar kare nar bind sama téléphone te joxuma dara ba tey. Ah mais comprendre nga, man daal dama koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed. Li mu ma defal nii Yàlla gis na ko, te Yàlla mi tax mu def ko, Yàlla na ko Yàlla suñ borom mottali, suturaal ko, yokk xéwalam. Comprendre nga? Di wax moom lii moom lay liggéey. Ay chambre à coucher, xam nga chambre à coucher lay liggéey, ay photo yi, affaire yi lépp loo xam ne immeuble loo soxla ci kër, moom da koy liggéey. Mu ngi canal 4 la nekk, suñu juumul canal 4 la nekk, si canal bi exact. Boo laajtee Baba Diaw foofu
Na Sénégal yëpp dem nag.
Waaw, dañoo war dem jënd ndax xam nga Baba Diaw li ma defal defalu ma ko, adduna la ko defal.
Adduna la ko defal, na ñëpp dem.
Adduna la ko defal. Comprendre nga? Ndax dafa xam ne 5 tonnes tey loxoom jotul ginnaaw, mu ne xaaral ma yaa mu gën a xam. Yaa gis ni maa ngi ñu am problème ba amoon beneen problème. Comprendre mais
Loo fayee taxi bi chauffeur waxa sa diggante ak Yàlla, yow gëmoon nga ne ku ñu may chambre à coucher amut lu mu fayee.
Ah, man de jàpp naa ne 20 000 la may jox sax, mais 10 000 la moom ma jox de saa yi ma téye en attendant.
Saa yi wuy ma.
Boo yaay ni boo yee ñëwoon pour monter ko, mais Touba la ko yóbbu, boo yee ñëwoon pour monter ko.
Saa li àdduna ko saan baal nga wax. Xam nga problème bi ndax 1 million lay
Non, yow
Mais daa
sa reetaan amul.
Yaa ngi dégg? Loo xam ne ay millions lay jar, exemple mu yëkkati ko jox ma ko tey, mënoon na maa dem ba si kanam kanam dama ko am quoi, xam nga.
Waaw.
Mais vraiment dama kontaan ndax nit takk na fi jabar, am doom, amaat doom, amaat doom, amaat doom, ba mu ñeen doom amul doom. Yaa ngi amul lal. Man suñu borom dimbali na ma si barke Seydina Mohamed, maa ngi ñaan nag. Mais nag xam nga di sant sama yaay bu baax a baax.
Nekk sa njiglaay, waaw, liggéeyu ndey la de.
Waaw, moom la.
Defoo ko, sa yaay ko def.
Non.
Mais mais
Nga yuri ëmb boo xam te ni
Dama daa toog ak ñoom rafet.
Lan ngay tontu gars yi naan dama nga liggéey bàyyi ñaan yeeg yooyu noonu?
Non, man ñaanu.
Xamuñu.
Waaw, non, xam nga.
Non, dama bëgg nga leeral.
Waaw, damay leeral. Xam nga àdduna Elmo, lii ku sañoon tey ñu yëla guddi jox la ko.
Waaw.
Ku ci commentaire lu négatif rek da ngaa soxor.
Kuñ ko joxoon Kuñ ko joxee doo bañ de.
Loolu du ma ci débat. Doo ci bañ. Gis nga tey, gis nga doomu aadama du soxor. Iñaan day lekk, du iñaan baaxul. Iñaan day lekk xol.
Lekk muur.
Xam nga.
Te buur Yàllaay maye.
Gis nga su nit ko lu mu am da ngay gëm ne lii suñu borom moo ko bind ci destin, da ko war a am.
Dëgg la.
Comprendre? Baba Diaw tey am na ñoo xam ñu ko ëpp la koy moyen te defuñu li.
Waaw.
Ñaat nit ñoo fi nekk am ay xaalis ba te defuñu li.
May la maye ci karaw bakkan la ne bu ko borom di guddi faw mu yëg ko. Te lii ay million la def.
Bi ma wooyee téléphone dama ne ko est-ce que doo bàyyi ba suba ma woo média bépp ñu jël si ko. Man maa ko proposé lii.
Yaa ñu woo de moom.
Mu ne ma non, bul def loolu. Yaa ngi dégg? Mu ne ma bul def loolu, yow daal danañ la ko indi si njëkk bu ko dugal isat bu ko barke alxuraanu karim. Kon kooku dafa maye te Yàlla tax. Comprendre nga? Maa ngi koy ñaan.
Mais Teraanga kenn du ko nëbb.
Non, teraanga kenn du ko nëbbu. Te man moom te gis nga tey chaque jour ma wax ko, du ma ci reculé wu. Te suba damay def conférence de presse bu mag incha allahu rabbi, wane ne lii dafa rëy.
Waaw, daa rëy de moom.
Dafa rëy ah.
Léegi nag kañ lay dem Touba affaire yi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu affaire li jënti ko, yaa ngi dégg? Mais dama ne Baba Diaw daal.
Transport na gars yi dugal Birama Diouf.
Waaw, Birama Diouf.
Na dugal transport.
Kanji, Kanji, waa Kanji. Kanji na ñëw.
Lu jëm lu ko yóbbu Touba.
Kanji daa war a dem Touba. Isaa moom Kanji xam ne affaire moom dëgër na trop, comprendre wala. Mais daal wax dëgg Yàlla Baba Diaw moom wax dëgg Yàlla aw ma fay, maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed. Liggéey bi muy liggéey Yàlla na ci raw, Yàlla na dem bay dem di fu ne di indi ay affaire.
Seck Mosuma ko gis mu waxee nii Elmo.
Comprendre Ba indee fu ne di ko indi muy ñëw Elmo.
Yàlla di xonq na de.
Xol lay waxee.
Yaa ngi dégg? Elmo li mu def dafa sedd sama xol. Yaa ngi dégg? Maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed, liggéey bi muy jaay comme ay lal yeeg ay photo yeeg yëpp, suñ borom bokk mu bokk si ñi nga xam ñoo ko fi def Sénégal, ñu fi ëpp extérieur ak fépp. Te xam nga lii tamit dafa garanté.
Non, ndeysaan.
Te am na ñu bari ñoo xamante ni tey noppi leen booy, sama xol sedd Elmo kii booy booy damay def interview, noppi leen. Ah non, day wax da wax yi day génn fi booy doon def fii.
Ndànk daal.
Damay may ñaani teraanga ji bokk. Ah, yaa ngi dégg booy, jàpp si bàyyi dof.
Aja vas-y.
Yaa ngi dégg? Tey exemple li mu def nii dafa sedd sama xol. Yaa ngi dégg? Tey Baba Diaw wax dëgg Yàlla man gëm naa tey lii bu ko neexoon moo ko soxla woon tey dama ñëw si moom dafa ma koy jaay, mais ba tey ji waxul sax ay wax boobu noonu. Exemple dama ko benn jour dama def interview ma ne ah Baba Diaw takk naa soxna dama bëgg lal, mu ne ma incha allah dinaa la may foofu lay moom barke alxuraan ba ni may waxee wóowu ma ko xool maa dagg interview envoyé mu tàmbali vocal mu ne ma bul def yooyu. Comprendre nga xam ne kon kii Ku maîtrise la, ku gëm li muy def la. Xam nga, bu lay wax sax da nga xam ne kii dafa am yéene. Yaa ngi dégg, Diène Kairé ndaa wax si moom, man maa ngi koy soog a gis. Moo tax nit bu ñu naan daa baax, yow boo jëflanteeg moom ngay soog a xam ak mbaaxam.
Ak Diène nu mu nekkee sa gaayen.
Non, way way, Diène, man Diène xam fa laa ko njëkk a jàpp. Elmo mi dama bàyyi ma fen, dama doon def ak Elmo émission direct, yoruma numéro Diène. Diène gis da direct rek daal di dugg woote.
Daa dugg woote, dëgg la.
Par hasard mu ne ma: non, 5 tonnes dama lay bégge affaire yooyu, te boobu xamaguma Baba Diaw. Comprendre? Mais pour la suite après ñu ma xamante ak Baba Diaw. Baba Diaw jamono maagal Touba laa ko xam. Bi maagal desee ay 3 jours après ñu déggat ba may maagal, ma ne ko: waa Baba gaan maagal doo si jàpp? Mu ne ma suba woo ma, suba ci bëccëg ma xëy woo ko, mu may ma 50 000. Comprendre? Tax musuma la ko wax. Mais dama lay won ne tey gis nga Sénégalais nañ bàyyi ay nit day ba ñaan kii kenn ñaanu fi. Kii kenn ñaanu fi, ku fi sañoon tey ñu defal la fii, ku fi ñëw dañ laa jàppale. Adduna fi amul ku mu fi jàppale wul. Comprendre fi ma la?
Waaw, fii ku yéeg dañ laa jàppale.
Waaw, jàmbaar joo gis nag daam ko nekk si ginnaaw di ko doole. Macky Sall a ngi ne Marème Faye Sall doo nekk si ginnaaw di ko doole. Adduna noonu la.
Ousmane Sonko ku ne ci ginnaawam.
Ñaari jabaram ak patriote yëpp. Comprendre nga? Man daal xamante mais nag Buri bàcciri.
Balla Gaye ku ne ci ginnaawam.
Comprendre nga? Adduna noonu la. Yaa ngi dégg? Man ba isaan moom li ma mën a gëm mooy li ma la wax rek, li ma waxoon laay waxaat.
Ak Aziz Ndiaye.
Non, Aziz Ndiaye gis man kii ma Baba Diaw laa gis tey, man ay wax Aziz Ndiaye bu ma ko
Ay woon na la.
Jàpp nga de.
Non, jàmm ma. Yaa ngi dégg? Di wax daal képp ku ma ko yéene.
Aziz woon na la de.
Képp ku ma ko yéene, képp ku ma ko yéene, maa ngi lay delloo ñaan gi nga am lu raw li ma am ci barke Seydina Mohamed. Képp koo xam ne nag yéene nga ma lu bon, yàlla na suñ borom def raxas sa xol.
Mais biteel bi Gàllaaj gi mu def xeeñ na de.
Yaa ngi dégg? Di wax nag, xam nga cat nag.
Soo ay dalu la.
Non, cat bu rëyut, cat bu rëyut saa internet barke Yàlla fu mu ñëw daa gis na cat nag bu rëyut day semmal.
Moo tax nga sangoo biteel bi.
Yaa ngi dégg? Gis nga booy Elmo baa ngi ni fan yii dafa faatu, sama booy sama xarit la woon nag. Maa ngi koy masaw di ko sigil ndigaale waale famem, ndax sama xarit la, daf ma daa woo su ma may rappelé sax su ma daa.